Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulullah. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am fierté lool ànd ak yéen ci Fidiyaanu Sidqin TV. Ñu ngi fii tey ànd ak ki nga xamante moom mooy sunu sëriñ, di sunu sang, di sunu baay, di sunu lépp, Mawlana Sang Aboubacrin Barhamou Ndiaye. Mu ñëw ci oote xalifa bi fii ci Medina Cheikh al Islam, ci liggéey bi nga xamante moom mooy travaux de la Fayda Tijaniya actuellement en cours. Kon sang bi ñëw na, joxe woon na nag, macha Allah, participation bu takku, waaye nag loolu doyut. Tey dafa déplacé waat pour ñëwaat fekkee waat coulage bi encore, yëkkatiwaat, nara yëkkatiwaat beneen somit, cekkaat ko ci loxo ñi nga xamante ñoo jiite travaux bi. Kon kii mooy sang Aboubacrin Barhamou Ndiaye, itam kawe na lool. Xam ngeen ne am na ci muqaddam yoo xamante wala ci ay taaliba yoo xamante yëguñu ne sax chantier bi am na wala mi ngi dox, waaye moom ci itam ndeysaan ak ci bëgg Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, looloo tax moom tey déplacement am tout le temps rek da nga koy gis ci yu mel nii. Ndeysaan, mi ngi noonu, ñëw na fii ci encore Medina Baye. Ndeysaan, moo nekk nii, ma ñëw bi tey. Ndeysaan. Macha Allah, mbokk yi, ñoo ko gisandoo, travaux yaa ngi nii di avancé fii ci Medina Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ndeysaan. Ndeysaan, liggéey baa ngi nii dem boy. Tey liggéey bi mi ngi continuer di woy fii ci Madina Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Gis ngeen jaamu Yàlla yëpp yaa ngi ni, ndeysaan, génn nañ pour lan bokk ci li nga xamante moom mooy travaux bi, ndeysaan. Wala la gars yi mu ngeen wàcc, dañuy wàcc rek koy ci. Waaw, day wàcc, mi ngi wàcc, mi ngi wàcc, mi ngi wàcc. Naka liggéey bi? Sama goro baa ngi nii, Cheikh Ibrahima Ndiaye, macha Allah. Alhamdulilah. Ça va? Waaw, ñëw na. Waaw. Cheikh bi naka?
Oto du fi dugg ndeysaan. Xaw ma lan mooy problème am, nee na day xeex nii de, nee na oto yi du dugg fi. Yàlla yàlla génn la. Ankay da nga ne oto du dugg, ñu photo la, ñu vidéo la, histoire retiendra. Xaw ma lu sa problème ak oto bi. Ëllëg say sat ñoo koy kii. Waaw, loolu la rek. Da nga xamul lu mu indi. Dama ne da ngeen xamul ban njëriñ. Dëgg la kay. Dëgg la kay.
Bàyyi sa def ko bàyyi sa def ko.
Da ngeen di font nag yéen. Yéen da ngeen di font. Xam naa ne soxor ngeen moom. Soxor ngeen de. Ndeysaan, yéen a ngi en direct, yéen a ngi dégg ñii di bég, ñii di mer, waaye lii la Sanga Barhaamu Njaay daal ca kaw ca kanam rek. Ñii di mer, ñi ngi mer, ñi kontaan, ñi ngi kontaan. Ndeysaan, ngay baa ngay way, sang bi wàcc na. Macha Allah.
Ndànk ndànk ndànk.
Cheikh, ziar nañ. Yaa ngi si jàmm? Sant Yàlla bu baax. Macha Allah, mbokk yi, ñu ngi fi en direct ci Madina Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, ànd ak Mawlana Sang Aboubacry Barhaamu Ndiaye, comme ni ngeen ko gisee rek. May leen, may leen. May.
Sëñ bi ñëwal, ñëwal sëñ bi.
Ñëwal sëñ bi, ñëwal jaaral.
Boy, da ngay filmer ah. Léegi da ngay wut place bi ngeen taxaw, ngeen placé wu. Boo ngeen daal ci kaw.
Ndeysaan, ki mooy Sirajuddin, doomi Mawlana Cheikh al Islam. Ñu ngi accueil ki nga xamante moom mooy Mawlana Sang Barhaamu Ndiaye. Waaye ndeysaan mbokk yi, lii mooy faydu, waaye liggéey bi daal mi ngi woy di continuer rek, macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, waaye rawatina suñu gan gu màgg gi egg si léegi di sang Barhama Ndiaye. Macha Allah, dama gëj Dakar nag, yaa ma téye fi rek. Sang Barhama Niass Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare, di ko tatagal, di ko ndokkeel fii si dëkkam, ndax kenn la si kumpali Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass. Tey bu ñëwee tey fii si Medina Baye, si dëkkam la ñëw, si barabam la ñëw. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem délégation mu àndal fii teew. Ñu leen dalal si seen barab, di leen dalal si fu nga xam ne foofu ngeen bëgg. Te yéen koy waxee toujours, seen wax di si feeñ, seen feeñ, seen solaare tamit di si feeñ. Fu ñu leen gis ngeen solo niru Baay, bu ngeen doxee niru Baay, bu ngeen waxee tamit niru Baay. Nit ki nag su nga bëgg rek moom ngay roy. Kon dëgg-dëgg seen bëggee si Baay feeñ na si seen jëfin, feeñ na tamit si seen i doxalin. Ñëw ngeen fi tey nag si liggéey bi, waaye ma seetal na la dimanche bi passé bi say ndaw ñëwoon nañ fi, man mii maa leen ak yéen dalal leen fii si teewaay boo xam ne teewaay bu rafet la. Ba ñëwee ñu ne dañoo ñëw si liggéey bi si turu sang bi, maa leen dal leen jàmm, bismillah, liggéey baa ngi noonu. Kon ma wax la ne laata nga ñëw yow, xale yi ñëwoon neen. Kon boo ñëwee tey tamit dinañ la feddali loolu, di la wax ne la wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw ak ñun di ànd ak ñun si liggéey bii nii. Tey nag ñëw nga fi nag si agence bi nga xam ne moom la xalifa bi créé pour mu yeesal lenn si liggéeyu dëkk bi. Dañu commencé fii nga xam ne ba ñu commencé, président Baye si dem boobu wax na ma ne yow yaay taalibe bu ko njëkk jox xaalis. Dëgg Yàlla, ba nga ko joxee ba léegi nag loolu jig na ko lool. Waaye Papa Silaaj mii wax na ma ne sang bi de loolu dafa nekkoon rek caabi bu mu ubbee, waaye leer nañu ne dana ñëwaat ci liggéey bi, ndax taxawaayam man gis naa ne paas na ko. La mu waxoon nag moom, Yàlla dafa na tawfiq ba loolu am na tey. Ñu lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel tamit sëñ bi Cheikh Mouhamed Siraj Diin. Ku am taxawaay la si taalibe yi, dama lay gis yéen ñëpp. Ku am taxawaay si taalibe yi, toujours mu ngi def fexe ak itte taalibe yi nekk si jàmm. Toujours mu ngi leen di ñemeloo. Xew-xew bu taalibe yi am, bu fi nekkee dana dagg itteem yëpp. Léeg-léeg dañu dañ koy yërëm ne ko toogal nga noppalu, mu ne déedéet, taalibe yi bu xewlee ma nekk fi am jot damay def fekke ko. Maa leen seede loolu, di leen wax ne itte yëpp lay dagg ngir yéen. Kon dëgg-dëgg bu teewee fii ngeen teew, danaa leen seede loolu bu baax a baax. Ñu ngi fi ak suñu papa Cheikh Jéeri moo xam ne moom moo nekk ak Baye Ciss ak ñun ñëpp di liggéey si liggéey bi nga xam ne moom la xalifa bi dénkaane. Suñu mag sëñ Aliou sëñ Daam moo xam ne moom la Baye Ciss jox mu jiite mboolem luy affaire yi presse liggéey bi, mu ngi doon teew. Sa xarit teew na léegi di ama ngees mu sëñ Daam, waaye teew na fi Cheikh Hadi mu papa Salaam, suñu jigéen, suñu doom bàjjan day faatu doomi Seyda Ndeye Khady mu Baye Niass mu teew, sëñ Mbay mu sëñ Maay mu fi teew, ak mboolem kilifa ñoo xam ne gisuma leen ñu si ginnaaw, waaye Cheikh Aboubacar mu sëñ Tidiane, Cheikh Tidiane mu sëñ Mbaye Niass mu teew, ak mbokkoom Cheikh Abdoulaye doomu xalifa bi mu ngi doon teew, ak As doomu ay Abdoulaye doomu sëñ Maay xalifa Cheikh Sëñ Mbaye Niass. Ñooñu ñëpp nag buñ teewee, amul dara luy firndeel lu ne yow mu ñëw yaa am solo si ñoom. Moo tax ñu bàyyi seen yëpp ñëw sagal la, dalal la. Kon nag dëgg-dëgg sang bi ñu lay wax ne la ñëw nga foo xam ne ñëpp la namm, ñëpp lay bàyyi xel. Àjjuma bu jotee bañ wasifa ba pare, ñëpp dañuy dugg si internet bi di seetaan say xadara juma, ndax waxtaan wooy feeñ waxtaan la woo xam ne taalibe yi soxla nañ ko. Nit ñi bàyyi leen bëgg ak Yàlla, ku leen wax si bàyyi ak Yàlla rek yow la ñuy féetoo. Sang, ma lay wax ne la taalibe yu bëree bëri bu ñu la féetoo, lu ko waral sa wax moo saf bàyyi. Bu sama doon bàyyi kenn du la seetaan, waaye dafa saf Baye Niass. Nit ñi bàyyi leen bëgg, kuy wax sa wax saf bàyyi rek ñu bëgg la. Sa wax moo saf bàyyi, moo tax nit ñi bëgg la. Ñu lay ndokkeel si loolu baax a baax, dina ñaan Yàlla, Yàlla gën laa dëgëral, gën laa wëttu, gën laa sàmm, defal la ndam loo xam ne yow si bopp da nga wax ne man lii est-ce que yaakaar na danaa fa am, te Yàlla na Yàlla defal loolu. Dakar place la boo xam ne xadra bi dafa soxla mbër mu am solo, te yow kenn nga si ñooñu. Moo tax fas ñu ñaar la, Dakar mooy capitale Sénégal, Baye dafa war a fës. Sa taxawaay si Dakar am na solo foofu. Moo tax sang bi lépp loolu na ko rek na nga ko yokk, ndax dañ ko soxla. Bu ñu sañoon Dakar bu ñu fa duggee lépp dafay soppeeku Baye Niass, te yaa ngi si nag, te yaakaar na ne incha Allah bu la Yàlla dimbalee ak sa soldat yi wër la, ma xam leen ñoom Touba yi xam ne ñu ngi toj internet bi, ak ñoom Omar Niang ak ñeneen ñoo xam ne min naa leen, waaye Omar Niang seen tur. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay doon gis bu baax a baax. Nit soo ko yoree ba mu màndi, lu ko war rek mooy mu tuur. Ñu ngi bu baax a baax. Yàlla na Yàlla gën a sàmm.
Gën leen dëgëral, gën leen a wëttu, gën leen dafa jàmm. Dañ jox si sëñ daam rek mu tatagal leen. Man dama dem ubbi rek wane ne tey dañoo am gan gu fort, gan gu màgg. Sëriñ bi bu paree, Pape Cheikh Diéry mu fi dana orienté kàddu gi suñu bàyyi sis Pape Cheikh bu paree mu ñaanal mbooloo mi. Yéen ngeen sànni seen kàddu. Bala moo wax, koo wax mu wax sa ndaw ñi rek ñu wax. Soo paree yow tamit nga sànni kàddu, Pape Cheikh soo ko tëj kàddu gi. Kon sëriñ, bismillah, kàddu.
Sëriñ, baal ma rek.
Alma Samb.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Turu sëriñ Cheikh Mouhamed Siraj ibn Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ne moo nekkal sëriñ bi fii ci agence Conférence de la Fayda, turu Baye Ciss, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak jëmmam. Di sant Yàlla bu baax di am gan bu mag muy Cheikh Sang Barhama Niass Ndiaye, nga xam ne xadra bi dootu ko laajte, bi dootu ko laajte, mbooloom Cheikh Ibrahima Niass dootu ko laajte. Bis tey bii nag muy deuxième coulage bi nga xam ne dañuy mottali liggéey bi. Ba léegi weesu ni ko sëñ tey waxee, say ndaw ñëw nañ fi ànd ak ñun sa yéene yoo xam ne ni ñun ay sikkarkat lañ, ndax dañu franc-maçon, ñu liggéey fi liggéey bu am solo. Tey nga déplacé wu ñëw ak sa délégation encore, wane ni liggéey Baay du ma ci des gannaaw. Yàlla dafa def bi ñuy dem Dakar, man maa ngi fa woon. Baram Seck ci boppam moo ñëw fekk ñu dal ne dem leen ci sang mu ubbi leen bala ngeen dem ci keneen. Bu leen ubbee rek seen yoon dana neex. Yàlla def nañu ni ñu ubbee woon jig nañu bu baax a baax a baax. Taalibe yi ñu ngi ñëw, xaddam yaa ngi ñëw, mboolem ku sopp Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi ñëw. Waaye bési tey bii, ku gis nit ñi ni mel ci mbooloo ak ci nit ñi, ni nit ñi rëgërëjoo, ndax Baye Niass dafa wax ci ay waxam mu ne Yàlla gën ta nekk ci barab ci barab, waaye ay feeñuwaayam ci ay tuddil yaatam. Tey fii ku fi ñëw nga xam ne feeñuwaay ba fi am bokk ak feeñuwaay bi fi nekk. Kon lépp lu fi nit ut si, Yàlla na ko yóbbaale. Tey daanaka duñ teg li ci lim wax lu bëri, ndax li waroon yëpp wax na ko. Daal ci turu Baye Ciss ak ci turu agence bi nga xam ne sëriñ bi moo ko créé, jox ñu opportunité bu ñu liggéeyalee Cheikh Ibrahima. Wax naa fii ci samay wax ne muqaddam bu nekk yaa ngi ci sa place di liggéeyal Baye te mi ngi jëriñ. Waaye un travail collectif nag mooy bii ñun ñëpp ko bokk, dénominateur commun bi Cheikh Ibrahima Niass. Ngeen yëpp, yow moom buñ la ooyee ci Baye, xanaa nga ñàkk a nekk Sénégal, da nga bàyyi sa itte yëpp ñëw. Loolu neex na taalibe yi, neex na sëriñ bi, neex na fépp. Amul benn mbooloom Baye boo xam ne oo nañ la nga tànqam lu ko. Loolu nag dañ koy seedal ñi nga xam ne tey ñoo nekk sa gannaaw. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Amuñ làmmiñ ñu la gërëmee sa teewaay ak accompagner ñu, ndax tey mënoon nañu laa wax nga tànqam lu, nga yónnee sa àddee comme na nga ko defee Dakar mu jeex, wala nga ebal xale yi ñu ñëw. Waaye tey nga dagg sa itte ñëw, loolu daf ñuy wan ne Baye rek la ñor. Comme ni ko tey waxee, sa wax saf na Baye, sa jëf saf na Baye, say xaal yëpp saf na Baye. Te nit ñi nag loolu lañ bëgg. Ñu kenn ku dul Baye Niass, képp ku ñu ko mën a waxal, leeralal ñu ko ba bëggal ñu rek, yow dañ lay déglu. Kon nag na nga jàpp ne taalibe yi ak mbokk yi ak ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën laa dëgëral, Yàlla gën laa jàppale, Yàlla gën laa taxawu. Li nga bëgg a liggéey ci faydu bi yëpp, Yàlla jox la kattan ak moyen yoo ko liggéey. Barke Baay yaa rabbi. Képp koo xam ne nii mu ngi topp sa gannaaw, Yàlla na jëriñu ci sa yëf, Yàlla na jëriñu bu baax a baax a baax a baax. Sa xaal Yàlla na yóbbu xaalam ba mu jokkale ko ci Mawlana Cheikh Islam, ndax yow sa xaal wér nañu ne jokk na, waaye képp ku topp ci yow rek Yàlla na xaalam jokk bi sa bos jokkee. Liggéey bi nag mi ngi nii, comme ni nga ko xamee, tey dañuy mottali coulage bi. Bâtiment bii ngay gis, bu demee ba mu jeex, liñ ci war a def yëpp ñu nekk ci 1 milliard 500 millions. Maanaam lii ñu def ci kaw dana am ñaari suite yoo xam ne ay suite la yoo xam ne benn bi xalifa bi moo koy moom, benn bi imam bi.
Ak gan yi ñu bëgg ñu nekk fa. Ci kaw dana am salle de conférence boo xam ne dana jël plus de 1000 personnes, te salle bi dañ koy occupé ak ay chaise ak climatisation. Déjà moom promoteur bi di Baye Ciss dem na Caire jëndi ay 10 conteneurs yi karo, agsi na, wàcc na ko ci jumaa ji. Te tukki bii mu tukki tam dara taxu koo jóg lu dul indil bàyyi loo xam ne kenn mësu koo am Sénégal. Loolu nag ñun ñoo ko ci jàppale, maanaam bu luy paree rek dañuy continuer, ndax dañuy bale rek mën fee jaar, bu paree continuer liggéey bi ñu mel. Bëgg nañoo defal bàyyi mbaar moo xam ne daal moom rek moo koy am ci réew mi, wala keneen ku ko am tam ci moom nga koy royee. Waaw, nit ñi nag ñu ngi defar juma, waaye place bu ñuy taggee yonent bi, yow nga xam ne doxkati sëyru nga nag, da ñu wax lan mooy mbaar moo xam ne danañ tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu yaakaar naa ne moom julli dàqowuñu, moom julli dàqowuñu. Kon nag su sa sëriñ xalaatee di xalifa bi danaa defal bàyyi mbaar moo xam ne mu mucc ayib la, ñu njëkk laa seet si, ñu njëkk cee participé, loolu doy na ñëwaat ànd ak sa mbooloo. Vraiment dañuy gërëm bu baax a baax a baax, di la sant, di la ñaanal. Comme ni ko waxee, àdduna bi yëpp ñu ngi ci gërëm, mboolem taalibe yi foo toog danañ xam ne bàyyi nga, ndax boo waxee dara sax bàyyi ba nga gën a jënd taalibe yi. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, ba nañ ci ngërmaane yi. Xanaa dañuy bàyyi seen papa Cheikh Dieng, Cheikh Mouhamed Siraj Diine, mu gërëm la, ñaanal la. Yow itam nga wax wax yoo xam ne dana bëgg taalibe yëpp ñu gën a jug jàpp ci liggéey bi. Ndax sa oote am na njëriñ bu baax, sa oote fu mu mën a àgg am na oote yu bëri yu mu faa. Am naa yaakaar ne am nga éene liggéey bi ak am nga éene liggéey bi ni nga ko bëggee mu matee, te loolu ñëpp ci war a jàpp, Yàlla matale ko ci jàmm. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, ñaan bi rafet na lool.
Bés ko nekk benn YouTube.
Fi nga taxaw baaxul. Génneel foofu, génneel carrément. Da ngay génn carrément. Wuyu ma, da ngay suuraale lii, da ngay génn carrément kay. Voilà, voilà, merci.
Sang Ndiaye feeñul bu baax.
Waaw, kee di wax ni baax.
Li nga xam ne moo waral lii am tey.
Daana wàññi.
Ci teg
Moytu lii de.
Ñaan Yàlla may ko tawféex. Ci teg nga xam ne nag moo jëmmal jotaay bi tey, muy Cheikh Sirajuddin ibnu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass.
Ba bés bi.
Président Baye Ciss, yaakaar naa ñooñu rek ñooñu ñëpp. Dalal nag koo xamante ne fii yaakaar naa gan bu spécial la ci ñun, ndax comme ni ko ñi ma jiitu waxee, bi projet bi taxawee, ñu jógee fi dem Dakar, moo ci njëkk a dugal ay millions ci loo xam ne amul xaar leen ba suba wala ma jox leen chèque wala nangam, waaye ba ñu waxee ba noppi rek la dal di jóg génnee ay millions teg ko ci loxo ne lii mën naa ko tàmbali. Kon sang Barhama Niass Ndiaye, ñu ngi lay dalal fii ci turu président Baye Ciss.
Envoyé la ko. Dégguma li nga.
Di la wax ne bëgg nañ ci sa ñëw, ndax ñun xam nañ ne yow foo dugg rek dara dugalul la ko lu dul xeeñtu leer ak Baye. Yaay ki nga xam ne bi nga yëngatoo ci Ndakaaru, nit ñi gën nañ xam kan mooy Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima. Soppi nga xar-xare fayda bi ci mérite ci Ndakaaru, te loolu ci lu am sikk la, te itam kañaan mënu koy. Yàlla moom moom mbiram, kenn ku nekk ak lam la jagleel ak lam la jox, te du wàññi dara nag ci darajaay lam jox keneen. Waaye nañ reconnaître ne sa taxawaay ci Ndakaaru, ci pays bi, ci faydu bi, te dëgg-dëgg ñëpp rafetlu nañ ko. Képp ku bugg Baay bugg na la ndax loolu, képp ku fonk Baay fonk na la ndax loolu. Kon li ñu lay ñaanal mooy fan wu gudd ak wér. Xam nañ ne bu la Yàlla mayee loolu, incha Allahu, fépp fuñ bugg faydu bi yegg fi, dana fa yegg. Imaam Cheikh Hassane Aliou Cissé dafa ma mës a wax, mu ne dafa mës a laaj Baay ne ko: "Waa maam, yow lu tax buñ la ooyee gàmmu wala benn waxtaani diine ci Dakar nga bañ?" Mu ne ko: "Déedéet doom, bañu ma, waaye damaa jàpp ne Ndakaaru toolu jàmbur la, ma bañ fay dem di fa xatal nit, loolu rek moo tax. Waaye tey bi nga xamee ne lépp ubbeeku na nag, yow nga taxaw ci turu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass woote ci Ndakaaru, xale yi, góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ñëpp wuy si. Te nag
La crème des crèmes mooy xale yi ak intelligentsia bi, intellectuel yi ñoo ñëw wuy si. Loolu nag dafa am lu muy junj, mooy ne biddiw bee kersa gi nga xam ne moom la bàyyi doon nëbb, kenn mënatu koy nëbb. Fu nekk nii ñëpp dinañ naan ci mbalka mi. Alhamdulilah. Kon bi nga feeñee ci Ndakaaru, loolu ñun ñëpp kuy taalibe Baay bu ko waxee, bu fekkee ne ab taalibeem dëggu la laa wax de, xaw ma bu fekkee ne àddinaa ko jëy, waaye bu dee taalibeem dëggu la, dana xam ne sang Barhama Niass Ndiaye mii, yoon wi mu jaar ak li muy def ci diine ji ak ci tarixa ji ak ci faydu bi, keneen def ko. Kon de ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Man de événement bi ma njëkk a seetaan ci sa mbir mooy gàmmu ga nga defoon ca place de l'Obélisque. Keroog laa xam ne alhamdulilah bi diw féq na te incha Allah dara mënatu ko ci. Kon sa jëf ji rafet na. Ci turu président Baye Ciss, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Li nga yéene ci pay bi, Yàlla na ko Yàlla def. Li nga yéene ci diine ji, Yàlla na ko Yàlla def. Liggéey bi nag, comme ni ma ko waxee léegi rek, Serigne Aliou wax na ko, Baye moomu ko, doomi Baye moomu ko, taalibe Baye moomu ko. Baye tabaxul néegam, tabaxul këram. Jumaa sax nga xam ne Yàlla bi lañ koy tabaxal, mu nga ne moom la ko tabax. Waaye ci liñ xam ci taarix, ba lislaam sosoo ba léegi, Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass moom la Yàlla jagleel mu tabax bërëb, def ci 1 milliard 500 millions, jagleel ko yonent. Loolu lu mu firndeel mooy ne la ma ne woon képp ku ko rawanteeg moom ci yonent bi mu raw la, képp kenn du ko jot ci mbëggeelam ci yonent bi, moom la Yàlla dëggal. Keneen ku ko defit tam ci bàyyi nga ko royee rek, ndax xas na leen raw ci lim leen rawee ci lépp nag, noonu rek lay demee. Kon buñ fekkee ne loolu tàmbali na, ñu ñëw Dakar, yow nga njëkk a nekk ci njëkk a dugal sa xaalis, loolu itam am na junj bu muy fii. Ku mën a dégg xam ne loolu am na junj bu muy fii, ndax kat ba Baram Seck di wax booba guddi na, booba sonn nañ, waaye mu wax ko rek, président Baye Ciss ne nañ leen dem, ñu ñëw sa kër, mënoon nañ fekk itam nga fa, waaye booba minuit passé na, nga ubbil ñu. Yàlla moo la jagleel ne yow yaay muqaddam bi nga xam ne ci Ndakaaru yaa njëkk a jël ay millions dugal ko ci projet bi. Loolu lu la Yàlla may la. Alhamdulilah, ñu nangul la ko, di ñaan Yàlla mu jig la, te di ñaan Yàlla li nga yéene yëpp Yàlla na ko Yàlla sottal. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm délégation bi nga àndal, nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom rek boo ko yebaloon mu ñëw mu doy. Nga jóg, ñoom ñu topp la, ñoom ñëpp ñëw. Loolu wane na ne sa kër sëriñ nga jël si, te sëriñ boobu yemale woloo ko dara ci kaw suuf. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Jërëjëf.
Macha Allah, kàddu yu rafet na lool, dëgg Yàlla. Léegi bu baax di ne daal àndoon ak yow, am na lu bëri lu ci yëngu tey. Te boo waxee rek wax ci dana sax loo xam ne ñëpp dañu kontaan. Dëgg Yàlla, ñu ngi lay ndokkeel baax, di ñaan Yàlla bu baax a baax. Sa wax dana jeexal lu bëree bëri. Bala ñoo jox sa bi nag kàddu, dafa am lu ñu bëgg ñaan rek, ndax liggéey bi dafa laaj ndimbal loo xam ne dafa tasaaroo si àddina bi, ñëpp jàpp si. Sang bi kàddoom am na fu mu yegg foo xam ne dafa am njëriñ, waxam am na lu mu xam ne dafa am njëriñ. Am na ñoo xam ne su gisee mu wax rek, wax jooju muy wax dana am lu bëri lu mu leen def seeni xol ak seen loxo, bañ def loo xam ne Yàlla ak moom moo tax ñu def ko. Mu am nag loo xam ne dafa am si liggéey bi, muy compte Orange Money ak compte Wave. Ñu bëgg bala moo wax benn baat, moom si jëm boppam mu jàllale kàddu googu, wax taalibe yi, sopp yi, ne leen am na luñ créé si ay numéro pour ku bëgg a yóbbu xaalis si liggéey bi nga def ko, muy numéro yi nii. Sang bi, loolu dañ la koy ñaan yow si jëm bopp nga jël micro bii nii, tudd baat yi, ñëpp dégg ko. Soo paree ko orienté rek pour mu wax, mu wax ak yow tamit booy wax, incha Allah kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, ma jege, waaw, ma jege. Xaaral, xaaral, xaaral ma dem, xaaral, bàyyi ma def, xaaral, xaaral, xaaral.
Boy, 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 bul puus, boy.
Waaw, waaw. Baax na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte suñu xol. Suñu xol mu ngi naat, suñu xol mu nga mbëggeel, mahabbatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Xol mu ngi am mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ahmadou At-Tidiane, waaye suñu xol mu ngi am mbëggeel ci ki nga xam ne mooy nati jikuma, kooku mooy Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass ak Kawlaxi. Ñu ngay ndokkeel bu baax ci liggéeyam bu rafet, ci liggéeyam bu sell. Cheikhul Islam moom rek la Yàlla may mu nekk nit ku ñuul koo xam ne mu ngi juddu fii ci Sénégal, ci benn gox ci Sénégal fu ñuy wax Saalum, ci benn ko Saalum fu ñuy wax Taïba Niassène, ci àllu Kaf ndëg. Wante ànd ak loolu yëpp, borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy maye, bàyyi wër na aalamu Yàlla bi yëpp, te moom kenn kott moo ko mos a def, te kenn ko du ko def ba ñu Yàlla may googu Yàlla ko moom di ko maye, may na ko Cheikh Ibrahim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañu laaj Cheikh Tidiane ne ko: Cheikh, te yow dogal li tax nga nekk ay di wilaya, xanaa Yàlla mooy ko may keneen? Mu ne ko mën na ko, waaye du ko def. Yonent tam tamit ay nubuwaam gi Yàlla mën na ko may keneen, waaye Yàlla du ko def. Waaye Cheikhul Islam radiyallahu anhu, li ko Yàlla may, Yàlla mën na ko may keneen, waaye dootu ko mën a def. Ndax la tax nag li Yàlla di maye, la ca gën mooy yóbbu nit ki ci Yàlla subhaanahu wa taala, te yóbbu nit ci Yàlla amul leen ci ko amul. Kon bàyyi laaw wër na àdduna bi, dem na fu nekk. Alawtu bihaaran saaxiraati wa inna atul qura wal mun na balahal jibaara. Wax boobu wax bu rëy la, bu jégg dayoo. Dañ ko miin rek, nit rek lu miin rek day oyof ci moom. Ay wax la boo xam ne bu diis la, wax bu am solo la ci àdduna bi. Ñu ngi nii nag xalifa bi, bala may jàll, Mouhamadou Mahi Niass Ibrahim, ñu ngi koy xaadimul umma, ñu koy ndokkeel baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na ko kattan ak wér. Ndax nag su mën su boo xam ne wax dëgg ñëpp ay doomu bàyyi lañ, ñi fi jaar ñëpp doomu Cheikh Ibrahim, kenn ku liggéey liggéey bu rëy. Waaye nag liggéey bi kenn ku ne am nga bët, am nga xel, am nga xalaat. Bii xalaat ak bii liggéey bu rëy ak bii ambition bu rëy, Yàlla mu ko jaar ci loxoom. Ah, loolu day fiir na la Baye waxoon rek. Baye daan na wax ne bu leen sàkk lu tuuti, ndax Yàlla amul lu tuuti. Bu leen seen xol na rëy, na xol bi rëy, ndax Yàlla mën def ci seen xol lu bëree bëree bëri. Kon Xaadimu Umma ñu koy ndokkeel baax ci liggéey bu rafet. Liggéey bi rafet na, liggéey bi set na, liggéey bi sell na, liggéey bi am na liggéey. Ñu koy ndokkeel bu baax, di gërëm ay njabootam yëpp nag. Gannaaw loolu ñu ngi gërëm wala njaboot Cheikh Ibrahim. Njaboot Cheikh Ibrahim bi ñu ko waxee nag, dañuy indi njabootu zaahir ak njabootu baatin, te ñëpp njabootu baatin bi mooy képp ko bàyyi rek la jur, ñu ngi koy ndokkeel. Bépp muqaddamu Cheikh Ibrahim ñu ngi koy ndokkeel. Bépp sëtu Cheikh Ibrahim ñu ngi koy ndokkeel. Maa ngi ndokkeel encore imaamul akbar, imaamul akbar di jumaa ji di Seydina Cheikh Ahmadou Tidiane Cissé. Maa ngi ko nuyu baax, di ko ndokkeel, sama soppe, sama xarit bu baax, yal na Yàlla saafara ko ci yaram. Maa ngi ndokkeel nag fi ma toog nii, ki nga xam te moo fi nekkal Cheikh Ibrahim, Mouhamadou Siraju Diin, nga xam ne Baye ma waxoon ne wa anta Siraju Diin wa daw saatuhun wa silul wara wa sul lamet xamas. Baye moo la woy bu neex sëriñ bi, woy boobu neex na ma trop. Wa anta Siraju Diin wa daw saatuhun wa silul wara wa sul lamet xamas. Baye nee na sa keppaar gi amul fu nga ndokkeel baax. Kon nag keppaar la goo xam ne ku ci dugg ku ne da nga teg, waaye bàyyi keppaar gi nag da koo jël làkk waa Sénégal yëpp, ne Sénégal yëpp ñu ngi keppaar ñu tànn fa généralu yawi taxta zilli Muhammadin wa yaxbud rabban gala sahnan muwahida faman sana shay'an ghayru asa fa zannuhu saqimun alilun batilun lan yu ayada. Bàyyi mën a ruway dëgg ahlu kana sëpp maanaam xaraw mba anaqal ma xarta na moom fay ñu ngi dëkk Cheikh baax. Waaye nag ñun ki ñu àndal, soo waxee ci moom dana rëy, ndax moom moo rëy. Gars yi daane ko jam ne ko yow li nga yonent dafa rëy. Waaw, ku rëy mooy am lu rëy, ku ndaw am lu ndaw. Bàyyi nag Yàlla ko def mu rëy. Damaa wax ba tey sama guddi ak bëccëg di wax sama àdduna, ma ne bàyyi ma wane képp ku Yàlla bind may bàyyi maa la gën a màgg, te maa la gën a xam, te maa la gën a yee mbir Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ko bàyyi bi nag mën a jarra xalamul axlaa bi hukkimi li hakimi bi anni moo xala rahma kullu xula ji. Lii waxu bàyyi la. Bàyyi man àddina, bàyyi man àllaaxira. Gars yi di mer, déedéet, man xuma ko bàyyi ko, dama nett rek. Man ma nett li bàyyi wax rek, dama wax mukk lu bàyyi wax. Xam nga ne jara daw na, jara mooy daw na. Lu daw ñu mu ne xalamul axlaa, big bu ngand bu koye bi, bi hukkimi li hakimi, ci àtteeb aji atte ji, bi an nii nag man Cheikh Ibrahim al muhalla maa gën a koy ñëpp. Waaye nag loolu rahma kullu xula nekkum ndeekum naqadi man maay màng. Lii moom bàyyi wax boppam. Bàyyi wax encore wax ne to man li ma gën a neex ci waxu bàyyi may waxee tama fàtti.
Gis nga défi yi, défi nañ di ko wax, parce que nit ñi lañ amul dara ñu koy wax, te ñun li ñu am di ko wax. Bàyyi mu ne ñooy neen li la neen jaral noonu dëgg bi ko dëgg dëggal neen tamit. Alxuraan ko wax wa jaal haqq wa zaqal baatil inna baatila kaana zahuuqa. Bàyyi mu ne wa xatama fati inda mahdi wa xana jamiu rijal xëy bi taxta qadaa i. Bàyyi mu ne fa baaxatuhu fi sharqi wal qarbi fot fa daw ñu ne fu njëm mu ne ilaa Makka tax lu tax ila zambi sa say walim la pourquoi pas ma ngay para gaa yi inkarkat yi walim la pourquoi pas aha kay wa ayni yawma hayni Muhammadu sarra sirruhu fi haykil war waay. Xam nga lii rafet na ci wax, xam nga lii taaru na. Kii wax ponkal, wax ponkal moo koy wax, waaye ponkal la ko jor ay ponk la ko def mu jox muy dara daal. Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima ba may yàgg mu ne man gaa yi fi jaar sax ñun ñëw dama jóg sa kaw jàll, dama jóg sama kaw jàll. Ñu ne ko waxal mu ne laa altaqi bi hayaati zulatan wa awraa fawqil kibaari bila kaddin wala taxan. Waay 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 waay, yaa jow Cheikh Ibrahima waay, ñu ñoom sëriñ xaw ma am nañ taalibe bi waaye moom ñun am na sëriñ, sëriñ boo xam ne foofu loo ko wax moo xool boppam. Duñ sos suñu sëriñ, ñun am ñu sos suñu sëriñ, moo wax naa moo def naa ko wax. Ñun na ñun lu ñu wax bàyyi ko bind, bàyyi gi ni mu bind ba lii leer na. Te bàyyi ba mu andi ñun tam sa sarab nee na boobu jamono amagul, bara amagul. Ñu ne ko bi nag mu ne xat ahbabtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yola makanan wala waxta fale muy déedéet fa jaawatu taaha Ahmada Badri Nasiri wa jaawarahu shi'ri wa jaawari bayta. Ñu ne ko fale muy déedéet badali muhayyau wa bani wisaluhu wa man naala sirral Mustafa ak sa sant. Waay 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 waay, ñu sant Yàlla baax te góorgóorlu waay, lii rafet, li taaru na. Ñu ngi sant Yàlla baax, di gërëm ñëpp, di leen def baax, di gërëm nag Cheikhul Islam ci jëfam, ci ak waxam, xarakaatam ak sakanaatam yëpp xaw na wa fi'lan. Ñu koy gërëm ci léppam, ndaxte léppam koom la. Bàyyi Ñas léppam léppam njariñ la. Ah, kawar boppam ga ba ñu tànkam ba lépp njariñ la. Benn naar dafa ma xool Cheikh Ibrahim, benn naar bu baax, xam naa ko nag, dafa ma sa xool ndeysaan bi ne bàyyi gaañu na, mu ñëw tiim Baye Niass, xool bàyyi ba mu yàgg mu ne ah, mu gëstoo mu ne gars yi laxa na laxam mu jaas sax yéen la rëbb majaas majaas moo ñu majaas moo ñu buy gëmloo ne bàyyi dee na, moo ñu gëm ne bàyyi dee na, te fekk bàyyi bind yàgg balaa bàyyi dee ngay ñëw. Bàyyi wax na ba yàgg ay waxam nee na man sew su ma dee ba gars yi dama sang di suul naan man a loolu du man. Ñu ne ko bàyyi wax mu ne isan sarrafal waaruuna an daf jusuti baqiiti bi ahya an yawma liqaay. Lii leer na, lii bàyyi ko bind rek de laaw. Ñu ngi sant Yàlla baax ci wax yi, wax yi dafa am doole, mais nag léegi nga sax Njaay waxam dafa du neen de lu li bàyyi wax lay wax rek. Li bàyyi kot du ma sa sama xama po mukk, li bàyyi war lay wax. Rëy na nag waaye bàyyi ko lu mu rëy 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 rëy, bàyyi moo rëy, ma wax lu rëy, ñu wax lu rëy. Xam nga ne ku daan yónni Yàlla ma say sa ku ko xëccoog man dof nga. Faman raama darki fi ishtiyaaqi nabina faqad raama amran mustahilan muharrama. Waay waay, yàqeetu moo daan bàyyi nañ sant Yàlla ci lii wax dëgg waay. Ah, lii dafa rafet ba ma ne ku sakk dajoog ma ci ndaw sam ci mbëggeel yaa ngi sakk lu jomb lu xaram. Xamu tax mu jomb mu xaram parce que ba dara amul, ba dara nekkul dara, baa fi nekkoon indi nii tawkiid la ci arab qablal baraya hubbuhu shughlu jinaani huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani wa huwa unsi wa huwa kansi wa amini wa amani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubuhi wa suri huwa xayra asani def ko rubu sin arju waslahu suma jafani mazzaqu jildi yaharan axruju min makani fata doon seen mi xew ani hubbu taa fi jinaan rek. Kooku mooy Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant bi leen gërëm yéen doomi baay yële ak sëti baay yële, liggéey bii ngeen nekk tey ñun ñëpp da ci war a nekk, waaye nag uuti ngeen ci loo xam ne Baye Rada waxoon na ne bu kenn rëy liggéeyal Cheikh Ibrahim ci dara. Nee na jamono ñu sax ba ñuy tabax jumaam ja, yonent bi jël na xeer, Ndey Aysa jël na xeer yóbbu, Abubakar Sadiq jël na xeer yóbbu, Omar ibn Khattab jël na xeer yóbbu, Usman ibn Affan jël na xeer yóbbu, Ali ibn Abi Talib jël na xeer yóbbu, ñoom Chibar ñoom ñëpp ba ñuy jeex. Mu ne kon na bu kenn réerooti may defoo dara kenn ko ne réy naa man dooma bala ma sëtu bala liggéey yéen yéen liggéey leen liggéeyal man Cheikh ci la comme Yàlla nekk, ci la mbëggeel gi nekk, ci la xam-xam Yàlla nekk. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di am mbëggeel bu baax ñëw fii Cheikh Ibrahima tey sama feet la. Bi may ñëw fii maa ngi am mbégte goo xam ne dama yàkkamte woon yegsi ngir lan? Ngir bëgg Cheikh Ibrahim ak bëgg ñëw Cheikh Ibrahim. Sànni jaay loo ko mën di waxal baax na, waaye nag waaye nag waaye nag waaye nag waaye nag ah waxal bëgg na bàyyi, waxal bëgg na bàyyi te mbir yi bëgg laa, parce que Baye moo tax fii ne Yàlla li njëkk amel mooy mbëggeel. Yéen sax ma ko wax kuntu kan sa lamu xorof fa ahbabtu, mbëggeel am na, mbëggeel goo ne moo dëggee xaqatul muhammadiya. Yoon sax xool may Yàlla may bàyyi na mu rus ñaq ñaq.
Dëgg la ci wax lu bëri, ñàkk ci la Yàlla bi lépp lu am leeram, ñàkk ñu bëri ci la Yàlla bi lépp lu am. Te loolu benn waaye dama dem Dakar, benn mun kiir ne ma def nga nit war naa wax naan ñàkk yu ci Yàlla abalee géej gi. Ma ne ko géej li muy saf? Mu ne ma xorom. Ma ne ko yëngatu tudd ma wax la yëngatu tuuti. Mu yëngatu, ma ne ko ñàkk nga ko daaw. Ma ne ko mos ko. Yow laa yow sa ñàkk mos ko. Day sa xorom fa la force. Li bàyyi wax mën na ko dindi. Li bàyyi wax kenn mën ko dindi. Ñun avocat bàyyi lañ, bàyyi la ñuy liggéeyal, bàyyi la ñuy bëgg, ci bàyyi lañ jeex, ci bàyyi lañ gis. Bàyyi mooy gën a suñ ndey, gën a suñ bopp. Ñu bokk ñu bàyyi suñ ndey, bàyyi suñ bàyyi, topp bàyyi suñ ñëw ci bàyyi. Yooyu loolu ku ko ak wut moo xam. Yu ndaw sax taxaw na Màkka ne saxaaba yi kenn cam du am ngëm Yàlla goo mën mëkk loolu ma gën la sa ndey, gën la sa baay, gën la sa bopp. Omar ibn Xattaab dem di sikk saka naan yaa nga sama ndey, sama baay. Waaye man nag mu ne ko ah Omar, yaa ma demal. Omar dama yegg mu ñëwaat ci yoon sa ne ko yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal sama ak sama yàgg doon am ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Ñun tamit nag kon démbay tey rek te bàyyi mooy yonent bi. Kon nee na ñun tamit nañu bàyyi ñu si gënal suñu ndey, gënal suñu baay, gënal suñu bopp ngir ñu ma liggéey Cheikh Ibrahim. Waaye fii yaa ngi am looy desal tuuti ci ruq. Déedéet, udxulu fi silmi kaafatan. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel, di leen ziara, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Gannaaw loolu nag ñu ngi dugg ci làmmiñu Baye Ciss, ci ndigalu Baye Ciss mi nga xam ne moom la Xaadi Umma teg liggéeyam ci loxoom. Mu ànd ak nag ay jaam Yàlla yu bëri, waaye Baye Ciss bi ko tuddee tuddal ñëpp ci ndax bopp yaram nag lu mu bëri bëri cër, boo déggee bopp bi rek ñëpp dem. Baye Ciss dafa wax ne ci Wave, gars yi lu gars yi tuddee Wave, lu am solo nag Wave. Gis nga boo ne la ba yeewu xool sa xool mu def benn marqué, benn affaire nii, yaa ngi mas kontaan, xamoo sa ñaar yaa ngi mas kontaan. Kon Wave day kontaan, Wave day kontaan loo nit. Man de bëgg naa ko ma Wave. Léeg-léeg ma yeewu, gars yi gis gars yi Wave ma ne ko muy am ab 10 000 ba 50 000, ma ne woo góor ñu ko Wave. Du xoolal, du ma xam sax galal kat di yàgg naa jël Wave bu yàgg ak ma ko jox. Kon Wave ko gars yi, Wave, Wave moo xew tey. Wave même taalee bàyyi mboolem koo xool Yàlla oyu Cheikh Ibrahim, yaa xam ngay góor, yaa xam ngay jigéen, ngant amatul, nopp yi taxul ñu ngi dégg li ñuy wax. Wave, Wave fu waay ma nekk Wave rek mu ñëw. Wave yi nag mu nekk ci numéro bi nga xam ne mooy 77 258 43 80, 77 258 43 80. Lii mooy Wave bi. Képp ku am Wave doo ci Wave bi te ñëpp mën a Wave. Li kenn ku nekk ci ñun soo demee Wave wala sa baay, Wave wala sa yaay, Wave wala say soxna, Wave wala say doom, Wave wala say jarbaat, ni ñëpp Wave ñëpp. Man de ba ma demee Dakar, incha Allah rabbi, billahi dana Wave sama bopp Wave, parce que Wave moo xew tey, moo tax dana Wave sama bopp, dana Wave sama soxna yi. Sama soxna yi du benn ay soxna ay daa soo aussi samay doom, kenn ngi nii, kenn ngi nii ci ñoom, sama doom ngi nii. Dana Wave ñëpp, képp ku ma xam daal Wave, incha Allah danaa Wave ba nga xam ne Wave la, danaa Wave, parce que comme wax naa ci nag doo war a Wave man ba pare ko ko ci balaa nga lakkale. Boo jiitoo njëkk wax pare da nga cey la nga wax da nga ciy jiitu. Beneen ma jëm mooy Orange Money. Orange Money, xam ngeen money neex na money. Man ma weccee ko rek, man ne boo amee tey benn milliard di ko wecceeku, ah dana bëri. Xam nga ne nga milliard de dollars, milliard de dollars nga ñëw di ko wecceeku fii, loolu mooy Orange Money. Orange Money léegi Orange Money boobu tamit nag, ah ba tey numéro bi nga nekk ak 77 365 41 36. Numéro Orange Money bi mu ngi nekk 77 365 41 36. Maa ngi wax di appel ne képp koo xam ne maa ngi jege sama bopp, képp yaa ngi oyoo ci keppar Cheikh ci Bangana Saga Ndiaye, yaa xam nga nekk Sénégal, yaa xam nga nekk Europe, Asie, foo may nekk dans le monde entier, France, Italie, Espagne, Angleterre, wax ji boo ko déggee wéefal mu ñëw, na ñëpp wéef mu ñëw. Gaa amul ngant, ngant luñ kenn amul, bu tàggoo kenn, wéefal mu ñëw rek. Boo sa tàggu, boo ma tàggoo, parce que man waruloo ma tàggu, wéef baa ngi nii, tàggoo wéef bi rek, nii àndal wéef bi rek, ne ko asalaamaaleykum, ma ne waaleykum salaam rek, gaa yi jot ko léegi. Képp ko yow Sanga Ndiaye, Sénégal laa wax, Afrique, foo ma dem ci ko dans le monde entier, te loolu la Baye waxoon. Xamatu bi xam ne saaxiraat wax naa ko léegi, waaye Baye dafa doy waar. Bi barrin wa bahrin qad bahasu wasal yawma fil hawa mutajamjima. Di kalam Cheikh Ibrahim la, ñu ngi nekk ñëpp leen ziara baax.
52 98.
Aywa, beneen bi ci topp mooy code marsa. Xam nga code moo am na solo. Code mooy code yi bàyyi, code yi ci biir Yàlla bi, code yi, code bàyyi. Xam nga xaq ay code la, misu xaq ay code la, masaay ay code la, xadar ay kaw la, ñoom awalim ay code lañ, ñoom asana abadaat, ñoom dawaayir, dawru shifa, dawru ismi, dawru saati, maqamaat, ma ba salawat yi ay code. Xam ngeen ne code yooyu nag mooy code tey, mooy code bi nga xam ne tey tey na fii tey mu nekk 52 98, 50 12 98. Xam nga ñetti ma xam leen yàggale. Yonent Yàlla Muhammad seetaan na bàyyi. Islam, iman, iman loo ci man? Asamaan, suuf, jaww loo ci man? Guddi bëccëg bi loo ci man? Baay, yaay, doom loo ci man? Ruu, gis ma xel loo ci man? Ñu ngi sant di leen ndokkeel, di leen siyaara. Kenn amul ngant, lépp dégg nañ ko. Maa ngi leen
Jërëjëf.
Waaw, waaw, yow ko baax nga, sama soppi nga. Maa ngi ñëw.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wax bi du bëri, damay sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla ci ci toog fii, di sant Barhama Niass Ndiaye, nekk tur boo xam ne nag neex na, di sant Yàlla bu baax, di gërëm bu baax ci teewaayam fii. Bu ñu waxee téléphone dama ne ko fekkee mu gis la. Alhamdulilah, ñëw na. Di koy gërëm, di gërëm mboolem délégation bi mu àndal ci turu sëriñ bi, xalifa Mawlana Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi ci jiitu Baye Ciss ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom dimbalante moom ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla liggéey bii nga xam ne tàmbali nañ ko, yal nañu Yàlla dimbale bañ niñ ko tàmbalee ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñëpp ñu bokk toog fii sanc ko, parce que mbaar mi, comme ni ko ñëpp waxee rek, mbaar la moo xam ne li muy rëy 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 rëy, kenn ci ñun moomu ko, kenn rek ko moom, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la ñu bàyyi waxoon nañu bu nit ñi di xaccoo, di rëj rëjlu, di njëkkalante, di course, moom raw na ñëpp. Buñ déparé, balaa ñoo départ, fekk na moom àgg na taxaw di leen xaar. Kon nag mbaar moomu moom la ñuy defar nii, ko moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal yiw, Yàlla ñu Yàlla jox barke bi yonent bi, ba nga xam ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko, taalibe yi bëgg nañ ko ci pay bi rek, Yàlla defal ko. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi kontaan bu baax ci sang Barham mi nga xam ne ñëw na fi. Man damay wax toujours, man a taalibe Baay su bëggee Baay rek dafay saf Baay. Léeg-léeg dama lay xool rek nga saf ma Baay. Waaw, dama lay jaawale nag léeg-léeg nag. Waaw, xaw ma nag seetlu wala seetlu. Kon maa ngi ci sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla, Yàlla may la fan bu gudd, Yàlla taxawu la, Yàlla defal la jàmm, defal la sutura, Yàlla sàmm la, aar la, Yàlla yóbbu la ci foo xam ne yow sa jëmmi bopp sa foogoo ko woon, ci sa barke Sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Wa axiru daawaana alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sang Barham nag nee na Wave bi, ñëw leen ci Wave bi ak Orange Money, may kenn gàtt, Wave baa ngi noonu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, waaw, code bi nga xam ne joxe nañ ko, bu fekkee réseau amul, code marchand boobu ci nga koy dugal rek, mu nekk 50 12 98. Waaw, 50 12 98. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, ñu jox kàddu gi.
Ibrahima Niass Ciss la ñu def.
Macha Allah, jotaay baa ngi noonu, rafet na lool. Ñu ngi gërëmaat beneen yoon sang Barham Niass Ndiaye, nga xam ne tey ñëw na si barabam boo xam ne moom la bëgg, moom lay waxee. Ñu ngi gërëm mbooleem ñu ànd ak yow fii si liggéey bi, di wax ne wax dëgg Yàlla, ñëwam fii dina am lu bëri lu mu yombal, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dañ koo bëgg te Yàlla tax, dañ koo bëgg te Baay tax, dañ koo bëgg ngir mbëggeelam ak taxawaayam si pay bi. Ku ko gis rek, ñoom tamit dañuy am yéene pour jéem a def loo xam ne moom lay sang bi def. Kon nag jox na leen code bi, mu ngi noonu, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaye may xamal àddina bi yëpp ne képp ku dugal si beneen code bu dul code bii, da ngaa may sa xaalis rek, waaye indiwoo ko si liggéey bi. Képp ku joxe sa xaalis si beneen code bu dul code bii sang bi joxe, wala Wave wala Orange Money, da ngaa may sa xaalis ku la neex, waaye indiwoo ko si liggéey bi. Loolu moom dafa ñëpp xam. Kon nag code baa ngi noonu, sang bi joxe na ko. Ñu ngi ndokkeelaat ñëpp beneen yoon. Wax dëgg Yàlla, nit ñaa ngi góorgóorlu nag di indi seen xaalis di ko joxe, sang bi lay seede loolu. Dina taalibe ñu bëgg Baay dem bëgg léegi lu dugg si xaalis si Orange Money ak Wave bi bëri na loolu, macha Allah. Te dara taxul lu dul Baay. Kon nag am na ñoo xam ne ñu ngi naxee, ñuy naxee laay yee ne leen képp ku dugal xaalis Fu dul feneen, fu dul numéro bii, dañ leen nax. Numéro bi mooy numéro liggéey bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Taalibe yi, àjjuma dama waxtaan ñoom àjjuma passé nii. Ñu ne ma sang, dama ñu bëggoon gis ko ñu di ciment, jënd ciment. May leen waaw, suivre naa affaire yëpp. Ciment yaa ngi dem ay 40 tonnes yeeg 50 tonnes yeeg 60 tonnes yëpp ngi dem. Loolu dana feeñ lool, ñëpp gis ko. Waaye nag bu ñu fàttaliku Yàlla mooy baatin te mooy zahir. Ñu def zahir, ñu gis leen tamit zahir, Yàlla mooy zahir, kenn du ko weddi. Yàlla aussi baatin la. Tout zahir non, tout baatin non. Ku ne xam ne ruu bi nekk ci yaram bi, ku ne benn baatin la, waaye teewul na muy tëb yaram bi, yaram na moom zahir la moom tamit. Aywa, beneen bi ci togg mooy sëriñ bi day dama fàttoon léegi, nee na moon naa wax encore ci affaire tant bi. Dama ko fàttoon, ngeen baal ma ci après. Ñaari móor la. Tant bi dañ lañ koy tantal. Yàllaa ko njëkk tantal, bàyyi di ko rey. Asamaan si tant, asamaan si.
Yàlla ko
njëkk a def tantal. Asamaan si lan la? Du ay tant. Lamp yi mooy ñan? Du biddiw, du lamp. Weer na ak jant nag du ay lamp. Jaww ji tax la, jaww ji mooy diggante tant bi ak suuf si. Mu lal suuf mu nekk bi. Bu dee sées nag, sées nag xam ngeen leen. Yoon sam taxul ba waaraate mooy Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi sant Yàlla ci biir tant. Te bàyyi moo waxoon ne urul maani fil qiyaami wa zawjuhunna al Mustafa bil Mustafa nit nag tafa. Lii wax lan la moom def na warul maani, jigéenu wur ay nii ci àjjana ña ngi seen biir gende yi, te ñoom seen borom kër mooy yonent Yàlla Muhammad. Waaw, léegi nag loolu bii fii lan la? Ndax zahir la? Non, wuru maan la wax di wuru jigéen zahir de, dafa ne wuru maani la wax. Kon nañu xam ne mbooleem ku nekk taalibe Cheikh Ibrahim ak foo mën a nekk, jabar nga ci Cheikh Ibrahim, jabar nga. Sëriñ bi làmmiñam bi am na muy isaara, dama ca góor moom la isaara, taalibe noppam bi mooy isaara jigéen. Bàyyi dóor, alhamdulilah, alhamdulilah, ñëpp sëgg, ñëpp ne allahu akbar. Am lu xew, am lu ko d'accord ngeen. Kon ñun ñëpp ay jigéen lañu, bàyyi mooy góor gi. Moo tax ba kon urul maani fil qiyaami wa zawjuhunna al Mustafa bil Mustafa ni nga tafa. Loolu maa ngi ñëpp, loolu la bëggoon fàtte, loolu la bëggoon waxaat ci tant bi. Waaw, loolu moom gën a affaire loolu, parce que du jeex, su ko du jeex, bu yàgg ba yëpp nga ñëw, kenn yaa ngi naan wax ma, wax ma, wax ma, wax ma, tey bàyyi xew la. Waaye nag wax bu nekk dañ ko war a dagal, parce que nit ñi dañoo sonn te fi tàng na. Maa ngi leen di ziar, sëñ bi, maa ngi leen ndokkeel encore une fois. Man maa wax ne Baye moo bind ne wa anta siraaju diin wa dawu saatihun wa zirul wara wa ziru lam yataqallas. Lii bàyyi ko bind, maa ngi koy ndokkalee baax. Wax naa ko keroog bañ toogee ca conférence Kër Massar ba, ca xadra juma ba keroog, nee nga ma sa nga may ah, nga ne ma bindalaatu dolil li nga joxee baax na trop, xëy buñ la yow duñ xam sa dara, waaye dolaata may la wax sama après daa dolli. Waaw, may daa dolli sama ay tamit bàyyi si na Aliou Cissé karma la waje sëñ bi kii moom dëgg-dëgg sama affaire programme bu ma mu ñëw, day jógee fii ba di fii dem Mbuur, day jógee fii ñëw Dakar, fu ne lay dem, foo dégg sama programme day ñëw. Te muy dafa jël kàddu, dafa wax ju am solo. Ku baax la ci man, ku ma bëgg la, ku ma soppal, maa ngi koy doxal bàyyi maa ngi koy doxal baax, ku baax la. Ay maa ngi ndokkee ñëpp, mun ma nag lim ñëpp, waaye maa ngi ndokkeel la Baye Ciss, Baye Ciss, parce que ndax kii wuut yaay moom. Wala noonu? Ah, wala noonu? Al mar'u ma'a man ahabba. Yaa ko uut, yaa ko Baye Ciss. Sa kàddu koo dégg xam ne kàddu yi, xam ne yow ki nga wutu barka barka ko ko nekkee baax di ziara, maa ngi leen di ziara sama ko. Léegi nag am noonu andaat bi astu xam ne fii ku fa indi astu nga indi, même bu dee milliard astu nga indi. Loolu ne ko ñëpp a xam, kenn mën fa indi lu bari, ndax loo fekk fii rek da nga fekk lu sa bët gën a garaaw ne mu ngi fii, te yow yaa fa indi. Kon ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu. Yoon ndëkkee baax, wa salaamaaleykum, jaajëf Cheikh Ibrahima.
Macha Allah, sang bi.
Baba, xool ma Tafa.
Macha Allah, sang bi, ñu lay gërëm bu baax. Waaw. Waaw, waaw, waaw.
Waaw.
Ay millions la rek.
Macha Allah, sang bi ñëwoon na si commencement ba, indi ay millions. Ay ñëwaat na nii.
Indi ay millions rek.
La ma joxoon kër sama kër.
Waaw.
Joxaat tey.
Macha Allah, lam joxoon këram keroog moom la joxaat. Joxoon na deux, joxaat na deux, muy quatre.
Macha Allah.
Waaw, ba tey commencement yi la. Xam naa ne moom wéet bi moom fii ak 2 fan ñett dinañ gis lu bëree bëri.
Incha Allah. Maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw.
Waaw, macha Allah, sëñ bi jërëjëf.
Daa ngeen jëf, macha Allah. Sëñ bi moom.
Ah.
Alhamdulillah, macha Allah. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi fii ci Madina Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, ànd ak Mawlana Sang Abdou Barxaamu Ndiaye. Ndeysaan, gannaaw xaalis bu tax boo xamante joxe woon na ko fële ci Dakar, waaye tey ñëwaat na itam joxewaat xaalis bu takku fii ci Madina Cheikh al Islam. Lépp rek mu ne li commencement la ci travaux bi. Gis ngeen ko, travaux baa ngi nii, macha Allah. Kon bu ko defee rek ñu déggante wala boog ñu àndaat rek ak yéen ba léegi en direct ci Tidiane Sidqin TV, incha Allah.
Gaynde gaynde loolu de sama waay na ngay tey yaa ngi ñëw gën a gisee jàmm salaam rek, jërëjëf sa baay. Jërëjëf, jërëjëf, yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na, jërëjëf.
Ah, waaw. Bii mooy continuer.
Souleymane, waxal ma kii rajo, waxal ma kii rajo. Dana wax nit ñi ne
Jaar nañ.
Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di nuyu Medina Baye TV, di télévision boo xam ni ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu màgg lool. Di ko moom du Baye Barhama, yaakaar naa kenn ku ne xam ko ci liggéeyu Cheikh Ibrahim. Tey bu fi nekkoon tey da ngeen mu liggéey liggéey bu rëy, waaye doomam wutu ko fii. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw sant Borom subhanahu wa taala, julli ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ndokkeel mbooleem islam bi yëpp, di ndokkeel mbooleem ahlu tariqa tijaaniya, waaye ñu ngi ndokkeel ahlu faydu Ibrahima. Faydu bi nga xam ne bàyyi moo wane fa faadi minni nurul maani doona taxamuli wala taani, waaye man zaaqaha yasiru seydu abadi yenil maarifi bi faydul maladi. Kon ñu ngi nuyu faydu, ñu ngi nuyu Medina Baye TV, Medina Baye TV ñu ko nuyu baax, di ko ndokkeel, ñaan Borom subhanahu wa taala mu nekk ay télévision yu gën a mag, gën a mag ba ñëpp ak ci ak seetaan. Ñu ngi nuyu nag Asiri Barham, Baye Barham Kaffrine, ñu koy tuddee Cheikh Abdou Barham, mooy Baye Barham. Baye Barham xam nga neex Cheikh Barham, Baye Barham, Baye Barham. Ñëpp ñu ko xam ñu ñëpp ci Yàlla ko Yàlla gërëm liggéeyam, xam ne liggéeyam ci faydu bi mooy Aseydi Abdou Wilane, ñu ko nekkal bu baax. Di nuyu doomam bi ko fi nekkal tey, di nekk taawam di Baye Owel, ñu koy nekkal baax, di nuyu borom xale bi yëpp, di leen ziar ñëpp, di leen nekkal baax. Di wax encore une fois, ñëw nañ Medina Cheikh Ibrahim, ñëw boo xam ne ñëwu mbëggeel la, ñëw boo xam ne ñëwu jëf la. Baraka yeeg sakkana yëpp, yàlla Yàlla sax doomu ne xéewal. Yaakaar naa képp ku jógee sa kër soxla yéeneen dara lu dem ci kër Cheikh Ibrahim ko liggéeyal ko, am nga pay. Malaka mu ko bëri dañ wàcc, ndax loolu bàyyi bind ko bind yu bare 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 bare. Day wàcc la sa balal la tapis rouge nga tapis mooy xaqaa nga cay dox na la neexee ni sa bëj yëpp dox nu ko neexee. Ñu ngi nekk ñëpp ci loolu, di la ziar wa salaam, jaajëf Cheikh Ibrahim.
Alhamdulillah.
May leen sëriñ bi yoon mu jàll. May leen sëriñ bi yoon mu jàll. Da ngeen di jiitu, may ko mu jàll. Da ngeen di jiitu, may ko mu jàll.
Léegi day xam naa waaw naka
Aca waaw, ayeer la, ayeer.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, may leen ma. Bàyyi ko ñoo ànd. Tey see bàyyi ko. Waaw, léegi ànd leen, Cheikh, ànd leen, ànd leen de.
Nang nang nang.
Macha Allah, mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Ñi kontaan, ñi ngi kontaan.
Kan la?
Boy, liñ bëgg moo mën sax ay waa jaay liñ bëgg
Mënuñ ko jox la.
Dañuy dem, loolu lañ doon def.
Nice, ah? Nice one.
أما أبو بكر فنعم السيد.
Maa ngi ci tax ñu ngi dund fii moo leen.
Macha Allah, mbokk yi. Ñooy fi en direct. Ndeysaan, jërëjëf Sanga Ndiaye, jërëjëf. Loola ngay dégg côté boore. Yoon yoon yoon.
Bàyyi la mu arrêté.
Bari na, takku na ñaw.
Muazziman bi ahlihi jami'an la siyama.
Sang bi Njaay di génn. Ndeysaan, mbir mi rafet na. Gannaaw visite bu mu visité, dafa ñëw barkeelu ci liggéey bi. Ndeysaan, sang Barxaamu Njaay. Waaye gis ngeen ko bu muy door a ñëw, ñi kontaan, ñi ngi kontaan, ñi mer, ñu ngi mer, waaye ni la Yàlla def.
Baay Ñas mii tax ñu ñëw di liggéey.
Waaw.
Moo nekk nii di fay.
Wallaay ndeysaan.
Ku fayul doo jëriñu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Baay Ñas mi ñuy liggéeyal.
Ah.
Mii fay moo nekk nii.
Ndeysaan.
Ku fayul doo jëriñu.
Dëgg la.
Sang Bara moo yor mbir mi.
Dëgg la de, loolu moom gannaa leer. Ndeysaan, ñu sant Yàlla rek ci loolu. Ndeysaan.
Ñëpp nëbb moom la ñuy dégg muy leeral. Ñëppay nëbb muy leeral.
Ndeysaan, gis ngeen bu muy ñëw, gis naa ci ndeysaan ñi doon siisu lool, wax ne oto bi du fi jaar, waaye ala kulli xaalin rek, suul kër du ko tere feeñ. Te Sang Barham feeñ na ne dëng nuuru shamsin tabazaqat na shamsal Mustafa sax saxat zalama dalali. Kon ñu ngi am fierté rek daay man nekk ci wetam, nekk ci keppaaram, waaye nekk ay taalibayam. Yàlla nangu sunu taalibay moom sang Aboubacry Barhaamu Njaay. Waaye dëgg xam ngeen ne kii ku bari soppe la, waaye xam ngeen ne kii Yàlla barkeel la. Waaye yoon, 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 wilaat. Kan xalif bi fan la? Ndeysaan, kan xalif bi la jëm. Ana sa kii yow? Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, li daw na yaram, Sangay Barham. Ndeysaan, daa ñëw seeti xalifa bi.
Baax na. Kon mbokk yi, xalifa bi, il paraît que jëndagul.
Yoon, yoon, yoon.
Waaw, kon fekk nañ fi ki wax chef protocole am, xam naa dina ko yéegal ne sang bi ñëw na fi, incha Allah. Ah.
Ma ne moom.
Ah, waaw.
Papa dafay nekkul wala?
Ah.
Papa dafay nekkul wala?
Non, xam naa nee nañ 3 heures.
Macha Allah. Ndiaye. Ana ñu yor caabi? Ana ñu yor caabi? Waaw.
ومن نور الكونان منه تفجرت والكل يشرب. فموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بلاد الأمين فقربوا.
Xaaral, xaaral benn minute, benn minute.
وهو الكامل المحمود والسؤل والمنى، وأنت الحبيب المصطفى والمقرب.
Dama dem may ko mu jàll, jàll.
Jógal taxaw. Baax na.
Waaw, xaama jël benn photo, xaama jël benn photo.
Kii génnul de, ki ci gannaaw.
Ñëpp génn nañ. Wax baax na ni. Baax na.
May leen ko yoon, may ko yoon.
Ana kii Diouf. Ak yow bàyyi ba ñu kii ma ñëw. Fu mu gaare? Ndeysaan, nit ñi yaa ngay daw di ñëw rek ziyaara Mawlaana sang ba xam ci barab bu set, barab bu sel, barab bu tëdd, Madina Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Ndeysaan, barab bii day barab la ca barab aduna yi. Ñu ngi lay ziar sang bi, ziar nañ la lu bëri, macha Allah, alhamdulilah, kontaan nañ. Alors Arona Congaan, waaw.
Ndeysaan, sang bi Njaay ñu ngi way di feddali kóllëreem ak ñoom imaam yow Njaay am ko Assane. Ndeysaan, sama gaay, ziar naa leen de. Alhamdulilah. Ndeysaan, sang bi mi ngi way di fasante kóllëre ba léegi ak jaamu Yàlla yi. Ñëw na kër soppeem imaamul akbar. Ndeysaan, fekk muy noppalu moom it, comme xalifa bi tamit mi ngi noppalu. Xam naa nee nañ ko ba ci kanam rek ay 16 heures yooyu incha Allah. Bu ko defee fekk ñoom ñëpp génn. Kon daal ki mooy sang Aboubacry Mbaxaamu Njaay, bari kóllëre, bari xam-xam, tabe, yaatu. Ah ok, ñu ngi noonu. Abdou Thiam, jërëjëf. Ñu bokk lépp ci barki Baay, ñu bokk lépp ci ñaan yi. Ñu ngi leen di béggee bu baax, di am mbégte. Suñu xool seddati na tey. Sang bi gan nañoo sigil tey, sigiliwaat nañu. Ndeysaan, fierté la nekk taalibayam. Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faydu baay bi amul morom. La ilaha illallah. Faydu baay bi amul morom. La ilaha illallah. Faydu baay bi amul morom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faydu baay bi amul morom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faydu baay bi amul morom. La ilaha illallah.
Ndeysaan, sang bi yeewi na jaamu Yàlla yi, nee na nan dellu ci liggéey bi, nan dellu ci liggéey bi. Kon kontaan nañ, sang bi yeewi na ñëpp, kontaan nañ ci yéen. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na defal leen ay magu. Amin, amin, amin. Bila jaajëf, kontaan nañ. Ndeysaan, ñu ngi ñaan amin, amin. Seen bi yeewi na ñëpp, yeewi na ñëpp, na ñëpp dëpp. Nee nañ ngeen dem liggéey. Kon waa kay gars yi, mi ngi noonu, sang bi yooyu na ñëpp. Ndeysaan, rafet na ba pare. Waaw, sang bi yeewu na ñëpp, na ne na ñëpp dellu si liggéey ba. Kon mbokk yi, bu ko defee incha Allah ñu joxante waat rendez-vous rek ba sang bi génnaat rek incha Allah, ñu àndaat ak yéen rek ci li nga xamante moom mooy live bi. Waaye pour le moment Ndiaye yeewi na ñëpp. Ah gars yi, affaire yi neexoon na de. Ah, damay direct. Jaajëf. Affaire yi tey moom ñun ñooy sécurité yi, ah ñun ñooy caméraman yi. Ah vraiment. Ndeysaan, noonu la, rafet na gars yi. Kon ñu joxoon rendez-vous rek incha Allah ba ci kanam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ngoo dee Baba Ndiaye.